SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ni ki démb la woon benn fan ci weeru mai, muy bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleel liggéeykat yi, ak ak yelleefu liggéeykat yi. Démb mooy bëccëg bi nga xam ne moom la ñu leen jagleel. Centrale syndicale yi daan nañuy déposer seeni cahier de doléances, maanaam seeni njàmbat ak seeni ñaxto, seeni revendication, daan nañu koy beccil njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom njiitu réew mi daan nay wax ne mbooleem cahier de doléances yi nga xam ne jébbal ngeen ma ko, dinaa ko saytu bu baax a baax, benn par benn. Jël na engagement tamit saafara jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji yéen a ngi ci. Bassirou Diomaye Faye daan nay wax ne lu jëm ci wàllum emploi des jeunes, loole lu munta ñàkk la ci réew mi, priorité la. Ousmane Sonko daan nay woo ñi nga xam ne ñooy syndicat yi ngir nag ñu bañ a wàcc ci mbedd mi tant que ñu may leen ñu daal di régler jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu leen becci la. Ousmane Sonko daan nay wax ministres yi ak directeurs yi ngir nag ñu ubbi seen bunt yi, wax ak nit ñi, di recevoir nit ñi, di tontu nit ñi. Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa SYNPICS, ñoom nag sàkku nañu ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag ñu dakkal média yi nga xam ne ñoo ngi leen di tëj. Yéen kay gi di Walf Fadjri, moo di kiiro bay di añ daan nañuy rafetlu bu baax a baax waxtaan wi nga xam ne dox na seen diggante ak état bu Sénégal. Ousmane Sonko daan nay wax ne kenn rek mënul demal boppam. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñoo patronat bi, syndicat yi, gouvernement bu Sénégal daan nañuy signé ab pacte de stabilité, maanaam daan nañuy signé ab déggoo ci teewaayu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Organisation syndicale yi, moo xam CNTS la, moo xam UNSAS la, moo xam CNTS-FC, moo xam CSA, moo xam yeneen organisation d'employeurs yi, bu ci mel ni CNP, bu ci mel ni CNES, bu ci mel ni UNACOIS, bu ci mel ni MEDES, Mouvement des entreprises du Sénégal, ñoom ñëpp daan nañu signé déggoo bi. Patronat bi ni ki démb ñoom tim daan nañuy wax seeni doléance, maanaam seeni revendication. Ba ci njëkk bokk na ci xaalis bi nga xamante ni état bu Sénégal amel na leen ko, ñu daal leen koy fay. Leptoo faytoo, leptoo faytoo. Président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xam ne ñooy patronat bi wax nañu ko tamit ci lu jëm ci wàllum fiscalité ak lu jëm ci wàllum yeesalaat procédure yi nga xam ne moo jëm ci wàllum contentieux sociaux. Journal bi de Le Quotidien yor yor xëy nag bind ci xët mu njëkk ne Diomaye s'engage, Sonko ratifié. Diomaye jël na engagement, Ousmane Sonko daan nay xëtim. Yéen kay gi di Enquête, ñu xëy fekk fa Elimane Diouf bu CSA, daan nay wax ne jamono ji li nga xam ne moo jàmp ñu taxawal ab commission dialogue permanent, maanaam ak kuréel goo xam ne fa la ñuy waxtaane. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, ñoom nag nee nañu jamono ji dakkal nañ lu jëm ci wàllum grève bi. Ousmane Sonko daan nay jël ay engagement, nee na seeni jafe-jafe danañu ci taxaw bu baax a baax. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, daan nay wax ne ci côté syndicat yi ak patronat bi falaay fare ab syndicaliste nga woon. Ousmane Sonko nag daan nay wax ne lu jëm ci wàllum njorto yi, maanaam soupçon yi, loole nag dañu ko war a bàyyee, ndax na dañoo toll jamono joo xam ne bëri na ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne méngoowul ak li am, wàllum désinformation. Ousmane Sonko nee na yéen ñi nga xam ne yéen patronat bi ak centrale syndicat yi, bi ñu waxtaanee, xam ngeen ne 30 000 personnes yi nga xam ne moom la ñu doon wax naan dañu ko licencier, xam ngeen ne dara du ci dëgg, loolee nag ay sos la. Moo tax Ousmane Sonko nee na yenn soupçon yi dañu koy bàyyi, toog di waxtaan, xàccandoo dóorandoo. Loolee tamit la patronat bi wax ak centrale syndicale yi. Ñoom nag nee na agir ensemble. La yéen kay gi de Libération bàyyi mbir moomay wax ci lu jëm ci wàllum bras de fer bi dox ci diggante Sakilay Sow mi nga xam ne administrateur de société la ak nag Abdoulaye Sylla, njiitul Ecotra. Administrateur de société bi di Sakilay Sow moo ko porte plainte ci lu aju ci wàllum faux, usage de faux, escroquerie deniers publics, maanaam wàllum njublang, luubal alalu réew mi. Antoine Diome bokk na ci plainte bi ak Diène Farba Sarr mi nekkoon jamono jooju délégué délégation générale promotion bi aju ci wàllum urbain Diamniadio, Mamadou Faye mi nekkoon coordonnateur bi. Ñooñu ñëpp dëxëñ nañ leen ci plainte bi. Journal bi xëy dañu xibaar naan ñu loolu lépp nag ma ngi aju ci programme d'urgence aménagement, maanaam liggéey yi aju ci pôle urbain bu Diamniadio, ndax moom mi nga xam ne mooy administrateur de société bi dafa wax ne Abdoulaye Sylla bu Ecotra dañu koo fay lu toll ci 15 ci milliards yoo xam ne maanaam ay dépenses fictives la, loo xam ne dëppawul ak yoon, ay njublang moo ci am. Li am ci journal bi du L'Observateur mooy lu jëm ci audit finance publique bi nga xam ne Cour des comptes def nañ ko. Cour des comptes, ginnaaw bi mu ko defee, bind na lettre jébbal ko ministre bi ñu dénk wàllum justice. Ñoo ngi aw ci yoonu ubbi ci ab procédure pénale. Dina am ay ministre ak ay ministre délégué yoo xam ne yoroon nañ lu jëm ci wàllum finance publique bi, ñoo xam ne ñoo ngay dox wuti fa mbaxana doonee benn. Journal bi nag nee na yàggatul dara bu ngeen déggee ñu ne am na ay hauts fonctionnaires yoo xam ne teg nañu leen loxo, ay hauts fonctionnaires yoo xam ne trésor public la ñu nekk wala fa la ñu nekkoon, wala ñoo xam ne nekkoon nañ ministère des finances. Bu ñu leen tegee loxo, bu mu leen bett, ngir nag def ci enquête bu mucc ayib. Tax na procureur financier bi def na ci ab réunion ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk enquête bi, maanaam waa DIC, Division des investigations criminelles. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar li ñuy waajal ci réew mi, muy corridor 20e édition, 10 mai la 2025. Dernier réglage bi jamono ji ci la ñu nekk. Ay autorité ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo xam ne ñoo ngi koy waajal, ay lauréat au niveau la waa MEDES, Mouvement des entreprises du Sénégal, di waajal. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu am na benn étudiante boo xam ne université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fa la doon jàngee, dañu koo fekk ci chambre ma.
Mu ñàkk bakkanam.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.